Acca mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziara saa su nekk seen mbégte suñu bànneex. Serigne Babacar Diop mu baax mi nga xamante ni boobee ba tey xàmmee nañ ko fii ci Setsima TV, ñuy fas yéene di def ak moom nag ay xam-xam yi nga xamante ne bi mbokk yi yéen ñëpp da ngeen ci jaaruñu, rawatina ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di mbokk internetu Setsima TV. Xanaa tey ñu daal di koy bàyyi mu daal nuyoo, ñu dugg ak moom nag tey ci xeetu maladie yi nga xamante ni sonal na ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di Sénégalais yi. Sëñ Babacar, ñi ngi lay nuyu.
Auzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di leen fay nuyoo, di leen wax ahlan wa sahlan.
Macha Allah, sëñ bi, tey nag waxtaan bi dañu koy dooree ak feebar yi nga xamante ni bi sonal na ñi nga xam ñoom ñoo di askan wi. Tey li may njëkk ñëw mooy li nga xamante ne moo di hépatique. Hépatique nekk feebar bi nga xamante ni sonal na àdduna yëpp. Hépatique naka nga ko jàngee, sëñ bi?
Waaw, hépatite moom feebar la boo xam ne feebar res la bu bëri ci doomu aadama yi ñu mu dal, nga xam ne balaa ñu koo xam rek fekk gañe na leen ba tëral leen. Te su leen tëralee daanaka ba commencé yàq seen res, day fekk c'est trop tard. Fekk na gañe na leen ba buy kii bu ñu comprendre rek boobu ki mu dal faatu na ba ñu yóbbu ko denc ko suuli ko. Te mu nekk feebar boo xam ne mën na wér. Feebar la boo xam ne nit ki bu ko jàppee, lu ci ëpp da ngay gis muy am métti bopp yoo xam ne da koy daaneel fu mu toll. Lu ci ëpp itam da koy def insomnie.
Insomnie.
Insomnie. Parfois tam mu def ko mu am point de côté. Wala bu commencé di sori ci moom, daa dem ba bu lekkee lekk du gaaw a rees. Parfois biiram mel lu jël ngelaw. Ki mu dal itam dina bëri lu ci ëpp lekk yu bëree bëri da koy sonal. Lekk gerte yeeg dëwlin yeeg graisse ak yooyu yëpp daf koy sonn. Mu bëri daal ravage yoo xam ne mu ngi koy def. Am ñoo xam ne bu demee ba sonal leen dañuy gaaw a sonn, dañuy tayal, dañuy bëgg fu ñu toll di tëdd. Fekk boobu commencé na di leen taayalloo. Loolu yëpp ay kiyam la, ay nattoom la moom feebar boobu.
Mu nekk feebar bi nga xamante ne bii sonal na Sénégalais yi, nan la mën nit ki mën a def ba mucc ci feebar bi?
Waa ni nga xam ne nit ki noonu la mën a def ba mucc ci feebar bi, ndax dafa am yoo xamante ne bëri na di ko joxe. Lu mel ni fi mu ne ngay lekk gerte mu am ay gerte yu yàqu, yooyu day attaqué resu nit ki. Lu mel ni yenn fruits de mer yi nit ki di consommer ak alcool, maanaam sàngara daal, yooyu yëpp day sonal resu nit ki. Ndax res mooy tax nit ki bu lekkee lekk bi, res bi moom moo koy fejarte, mooy tax wextanam bi di mën a fonctionner, di mën a reesal ñam yi nga xam ne dugg na ci biiram. Ndax wextan boobu su fekkee ne mu ngi fonctionner, su fekkee res bi mu ngi fonctionner, dafay am njariñ bu baax, moom mooy togg lekk yi. Moo tax souvent koo xam ne dafa am hépatite, da ngay gis su demee toilette, couleuru selam day changer, couleuru sel bi dafay changer, mën na weex wala mu yor couleur boo xam ne du couleur bu normal. Fekk wextaan bi li res bi am problème moo tax wextaan bi dootul fonctionner. Loolu bu yàggee ba yàgg nag, ki mu dal nga gis ay bëtam commencé di jaune, nga gis sawam commencé changer, moom ci boppam maanaam biir bi commencé di neewi, tànk yi sadd, boo ci bësee sa loxo mu noox. Fekk boobu commencé na nag yàq res bi carrément.
Macha Allah, macha Allah. Ndax am nga ci ay garab yi nga xamante ni mën na saafara li nga xamante ni moom moo di hépatite B?
Waaw, hépatite moom garab yi ñuy jox nit ki, suñ ko toggalee garab bi ba jox ko, souvent suñ ko joxee trois bouteilles wala su bëree bëri cinq bouteilles rek mu daal di deñ.
Waaw, lu ci ëpp suñ ko joxee trois bouteilles wala su bëree bëri cinq bouteilles mu day néew na daal nit ki dépasse cinq bouteilles te wérul.
Macha Allah, macha Allah, sëñ bi. Ba tey li nga xam ne moom moo di hépatite B, bu ñu ci jógee dañuy dem ci li nga xam ne moom moo di varicocèle, nekk tamit feebar bi nga xamante ne bii sonal na ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. Loo ñu mën a wax ci varicocèle?
Waaw, varicocèle moom feebar la boo xam ne góor rek lay dal, te su dalee góor itam dana waral du mën a am doom. Dina ko jural yi jàngoro, dina ko jural tératospermie, dina ko jural asthénospermie, azoospermie, oligospermie, yooyu yëpp daf koy jural. Nécrospermie tam dina ko jural, walax njaan di gaaw a dee. Dina ko jural tam walax njaan am ay malformation, moom la wax tératospermie. Dina ko jural tam oligospermie, nga xam ne walax njaan yi dootuñu am concentration, maanaam du ñu mën a concentré wu, ñu ñëpp di dajaloo, da leen tasaare. Dina ko jural azoospermie, mooy day dem ba dootu am dara si walax njaan. Su ñu defee analyse ndoxam, dañ naan ko amatul dara, yëpp dee nañ. Dina ko jural itam asthénospermie, walax njaan yi tayal ba du ñu mën a déplacer déplacement bu gaaw. Bu ko defee su ñu mënul déplacer déplacement bu gaaw rek, jigéen boobu nga xam ne mu ngi see góor bi, walax njaan du ñu mën a àgg ci moom ba mën a procréer. Ci xóoru góor lay nekk moom varicocèle. Mën na jàpp góor di neewi ay xuuram, wala di ko tàng, wala di ko xasan, wala di ko metti, yooyu yëpp daf koy def. Mën na yàq ndoxam tam ba mu oyof, ba nga xam ne bu séyee ak soxnaam ba pare, bu soxna si jógee lépp day tuuruwaat, parce que ndox mi baaxatul, dafay oyof. Mën na dem sax ba jàpp góor ba nga xam ne xuur yi dootul vital, maanaam dootul dund. Day dem ba day def atrophie testiculaire, day ndawal xuur yi ba xuur yi ndaw tuuti. Day waral tam ki mu jàpp fu mu toll testicules yi day ñaq ndax tàngoor bi muy dégager ba day booy ay kii ay xàppam. Dana waral itam moom varicocèle nit ki dem ba am impuissance sexuelle. Bu ko amee nag day jàpp ne soit mën na jàpp dem ba jàpp dañ koo liggéey, wala dem ba jàpp ne dafa am rab, wala dañ ko takk xale, fekk ne feebar varicocèle bi moom mooy def yooyu.
Macha Allah, macha Allah, sëñ bi. Ba tey ñu woy ànd ak ci feebar yi. Feebar bi nag feebaru góor la, sonal na góor ñu bari, muy wàllum kattan. Dañu fa am ñoo xam ne dañ ma ci reproché ci wàllum kattan. Ñu si bëri ñii dañ ko judduwaale, ñii dem nañ ba ci biir amatuñ kattan, ñii dem nañ ba seen kattan bi di waaj a jeex, fa lañ génnee àdduna aussi. Sëñ bi, mu nekk li nga xam ne lu doy waar, wàllum kattan.
Waaw, kàttan moom boo xoolee lu ëpp ndaw yu bari tàmm masturbé wu dina leen néewal kàttan. Ñenn ñi infection bu yàgg te xamuñu ko néewal leen kàttan.
Infection bu yàgg.
Waaw, nga xam ne ñu bari am nañu infection mais xamuñu ko. Nga xam ne fu ñu toll dañuy safar saw, bu ñu sawee ba pare mel ni dafa des seen naq. Wala suñu sawee, suñu paree ba sol seen tubéy, seen tubéy ñu sentir ne ndox maa ngi toqaat. Wala suñuy saw bopp awra bi di metti, wala suy saw mu tas di dem ay côté, wala di tàng. Ki amee itam kii impuissance, bokk na ci yi koy waral ndoxu siti bu yàgg, wala hémorroïde dina delloo awra góor, hémorroïde dina néewal góor kàttan, hémorroïde dina yàq ndoxu góor. Su loolu paasee itam lu mel ni ki diabète. Diabète tam bëri na góor yu bëri am nañ diabète ba mu téye seen ngóor, crypté seen, ndax diabète li muy def day crypté fi ngóora bi di fi góor di xalaatee yëgee ngóoraam ba mën a jugoon, muy centre nerveux bi ci yuur gi, foofu noonu lay crypté ba mel ni comme koo xam ne da nga amoon abonnement di fay chaque weer, weer ñëw fayoo, ñu crypté sa chaîne ba nga xam ne mootoo jàpp benn chaîne. Noonu lay def fi nga yëgee ngóora ba war a jugal rek, doo sentir sa bopp. Da ngay dem ba war a yëg sa bopp, fi nga war a yëgee sa bopp, dem ba bëgg a sëy, bu jógee rek wàccaat, wala parfois du jóg, sa soxna day jéem jéem ba sonn, bu la fowee pour awra bi jóg du mën a jóg, wala su jógee boo demee ba pénétrer rek mu wàccaat. Yooyu yëpp xeetu impuissance te diabète tam daf koy def. Lu mel ni ki tam tension dina waral nit ki di miir, Dina war nit ki di gaaw a sonn, dina waral nit ki bu demee ba tëdd ak soxnaam, balaa moo séq ak moom sax nelaw, soxna si day ñëw rek teg ko loxo, fekk nelaw na bu yàgg. Bu ko defee nag nit ki bu fekkee ne fajul tension bi rek, waxuma la néew kàttan, waaye mën a dem ba fatt ko ba dootul mën a nooyi, rey ko. Ba tey itam ndoxu kii, ndoxu góor bu faible, ndox góor su ndoxam faible rek day néew kàttan. Moo tax góor bu la gën a baax ndox moo la gën a am kàttan.
Moo la gën a am kàttan. Macha Allah, ndax am nga ay garab yi nga xamante ni ay garabu kàttan la?
Waaw, traitement bi am na fi, ndax li ñuy jox nit ki su ko jëlee ci diir bu gàtt rek mu daal di deñ. Nga xam ne garab yu efficace la trop ci néew kàttan, baax na trop ci góor bi nga xamante ne dafa dem ba tële.
Macha Allah, ñu ñëw ci hernie discale, moom itam nekk feebar bi nga xamante ne bi tey nit ñi bëgg nañ ñu si faral di waxtaan. Tey sëñ bi, pour ki xamul hernie discale, boo ko doon définiral feebar bi nan lay mel, lan nga koy wax avant tout?
Hernie discale moom problème ndigg lay doon boo xam ne day mel ni comme ndigg bu rax.
Ndigg bu rax.
Nga xam ne ki mu dal day dema dem ba ay tànkam, suufu tànk di tàng, ndigg bi di metti, su defee yenn déplacement yi wala yenn mouvement yi sax mu sonal ko. Dana tam def nit ki bu waree séq ak soxnaam dootul mën a jógal, dana dem ba dootul mën a téye sawam, ndax hernie noonu lay def. Su jàppee góor dëgg day metti ndiggam ba su tëddee yenn tëdd yi mu metti, suy jóg muy metti, dootul mën a liggéey yenn liggéey yi. Day dem tam ba nga xam ne dafay def fu mu amee érection war a sëy ak soxnaam rek, du yëg soxnaam, du yëg boppam ni mu ko war a yëgee. Dana def itam moom hernie ki mu dal dem ba dootul mën a téye sawam, suuf tànk mi tàng jër, jàpp ndiggali ba ci suufu tànk yi fi muy dëggee ay tànkam. Foofu yëpp daf koy téye.
Da koy téye.
Waaw.
Macha Allah, tey ñu bëggoon xam hernie moomee, ku ko bëggoon a moytu nan ngay def, sëñ bi?
Hernie moom souvent yenn déplacement yi, maanaam nit ki ci biir fi ndigg li nekk mooy am yenn déplacement yi, wala am ñaari membre yoo xamante ne ni dañu jaxasoo. Bu ko defee loolu mooy waral hernie nit ki am ko.
Macha Allah, tey boo ñu doon tëjal li nga xam te moo di émission bi, lan lay doon?
Waaw, yooyu ñu fi wax yëpp, Yàlla dogal na ñu ko fi traité ñu ngi am résultat bu baax. Ndax xam ne yi ñu wax yëpp, même ba ci hernie bi, nit ñi dañ naan la ko opéré wul du wér, fekk na nit ki mën na ko faj mu wér sans opération. Ñun mën nañ ko faj sans opération. Bu dee varicocèle itam, ñi mu dal ñu si bëri xam nañ ñu si, ndax faj nañ ci doomu aadama yu bëree bëri yoo xam ne xëy na opéré woon nañ ko wéruñu, wala ñu waxoon leen opération moo koy faj, Yàlla def ñu dajeeg ñun, ñu daal leen ci dimbali ba mu deñ.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.